Waaw, sama gars yi, Tëngéej moo nekk nii. Ah, tunnel bi moo nekk nii, tunnel bi Tëngéej bi moo nekk nii. Dèjà oto mënatu fi jàll. Xam naa transporteur yi moom tey moom mooy loolu, kenn du fi liggéey tey. Xam naa après bu pompe ñëwee dindi ko mën na nekk, mais tey moom dara mënu fi traversé quoi. Tëngéej daal moo ngi nii, kenn liggéeyatul, kenn defatul dara. Léegi bu xësee ba taw moom, désormais da ngay obligé nga garer sa oto, mënatoo dem fenn fenn fenn, da ngay obligé garer, kenn mënatul traversé dem HLM. Boo jël péage bi, juste benn tunnel bi moo fi am pour dem traversé jëli péage bi, mais boo jaarul fii fooy jaar? Amoo fenn foo mën a jaar. Sinon di nga dem ba Sococim pour traverser. Boo deful loolu amoo feneen foo mën a jaar. Zac Mbao dañ kaa reye, Layus dañ kaa reye, kenn mënatul jàll. Mais Tëngéej daal moo ngi nii quoi, c'est Tëngéej dee na, Tëngéej jaaxu na. Te ñu ngi wax ne Macky moo gënee Tëngéej, mais lii moom doy na waar quoi, doy na waar trop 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 trop. Métti na quoi, métti na trop. Xam naa tey ñi ñibbi Kër Massar ñëwoon Tëngéej tey du mel na ñibbi. Xam naa peut-être xanaa ñu wiiri dem ba Sococim bari ñu mën a traversé pour dem Kër Massar, mais ko war a traversé fii moom doo fi jàll quoi. Xam naa seen transporteur yi ñuy yor seen oto minicar yi duñ traversé fii tey. Waroon a ñëw ndugg see, doo ndugg, boo ndugg aussi tamit xam nga doo ko yóbbu. Sinon nga dem ba Bargny pour traverser, wala nga dem ba Kër Massar fële nga traversé, mais fii moom mënoo fi traversé.